بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allah ñu fas yéene dellu siwaat comme nañu ko daan defee, ñu jokkowaat ca bind bañ yemoon ci sunu bind bu mujj. Ñu ngi woon ci suratul xujuraat ci laaya 11. Tey ñu war a tàmbalee ci laaya 12. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala di wax ni: yaa ayyuha alladina amanu jtanibu kathiran min adhann inna ba'da dhanni ithm. Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa yi nga xam ni gëm nañ Yàlla, ee yéen gaa yi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tey jëfee shariatul islaam, yéen ijtanibu, na ngeen wattandiku, kathiran, lu bari lool, min azanni, ci njortu yi, inna ba'da zanni, ni ki lenn ci njortu yi, ismun, bàkkaar la. Lenn ci njortu yi bàkkaar la. Wala tajassasu, te bu leen di yëdduwaate. Wala yaxtab, bu mu jëw, ba'dukum, lenn ci yéen, ba'dan, ca ña ca des. Lenn ci yéen bu mu jëw ña ca des. Ayuhibbu, ndax dana bëgg, ahadukum, kenn ci yéen, an yakula, mu lekk, laxma axiihi, yàppu mbokkam, mayitan, boo xam ni bu dee la. Fa karihtumuuhu, ay waay na ngeen ko bañ. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla. Inna Allaha, niki Yàlla day, tawwaabun, aleykum salaam, tawwaabun, tuubalaa kon la, raxiimun, di yërëmaa kon. Tawwaabun, ku mën a nangu tuub la, raxiim, di ku mën a jéggale moom suñ Borom. Laaye ji lan la ci Yàlla jublu? Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala woona képp koo xam ne ku gëm Yàlla la, ci wooteb gëm Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Kon képp ku gëm Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam, na nga wuyu te xam ne ci woote bii nga bokk. Yàlla woona la, wuyul. Lan la la Yàlla di dooye? Yàlla nee na: ijtanibu, na ngeen wattandiku, kathiran, lu bari lool, min azanni, ci njortu yi. Maanaam njortu, na ngeen ko wattandiku bu baax, ndax kat inna ba'da zanni, ni ki lenn ci njortu yi, ismun, bàkkaar la. Njortu yi ñuy njortu, lenn ci njortu yi bàkkaar la. Njortu mooy lan? Tere gi Yàlla di tere ci njortu gi, lam ca jublu mooy njortu gu ñaaw jëm ci sa mbokkum jullit. Mën naa dem sax ba ci diine nag, danañ ci dikk ci ay leeral bu soobee Yàlla. Njortu gu ñaaw bàkkaar la ci sa mbokkum jullit. Maanaam njortu mooy li nga xam ni dafa ñëw ci sa biir xol, nga gëm ko te amuloo ci benn firnde. Maanaam gis nga sa menn mbokkum jullit dox jëm kër sàngam, nga ne: ah, man de gis naa diw jëm kër sàngam, waaye diw bandi la, wóor na ma ni jigéen sàngam la fay seeti, bandi la kooku, te dara leeru la ci. Loolu ñaaw njort la, na ngeen ko wattandiku. Yàlla nee na bàkkaar la. Mbaakat guddi jot, diw sàngam romb na la, nga xëy suba nga ne: man de biig ki ma romb fii diwa.
Wóor na ma ni lu manqué ci dëkk bi mooma. Xar yi ñu soow ak portable yi ñu jël ak lépp mooma, ndax romb na ma biig ci guddi. Loolu bàkkaar la. Ndax mënu laa romb rek nga yaakaar ne mooy def jombe yi ci dëkk bi. Loolu bàkkaar la. Mbaa ñu ne ah, dëkk bi kat ñu ngi ciy def nangam ak sàngam. Nga ni boo demee diwa ndax diw nangam sàngam la mel. Loolu ñaaw njort la, bàkkaar la, borom bi tere na ko. Dégg ngeen wax bi? Kon inna ba'da zanni, ni ki lenn ci njort yi, ismun, bàkkaar la. Waaye nag même am na njort yoo xam ne bàkkaar la te du ñaaw njort. Maanaam yow daal yaa ngi ci lislaam, nga ni xaaral may am naa benn werd bu ma xam, ma jàpp di werd rek, mbaa benn julli bu ma xam, ma jàpp di julli rek. Ñu ne la waaw yow sëñ bi, sa werd wi foo ko teg? Nga ne ah, werd kat baax na, nee nañ baax na. Ku la ko wax nga ne ah, nee nañ kat dafa baax, moo tax may koy def. Ci njort dong nga ko teg, loolu Yàlla tere na la ko. Ndax njort mënta jariñ dara ci dëgg. Inna zanna laa yughni min alxaqi shay'a. Lépp loo def ci diine suñ borom ji na la wir, am ci yaqin bu leer nañ. Li may def kat maa ngi ko teg ci laaya sangam wala yonent bi ko wax ci barab sangam. Waaye yaakaar nga rek baax na rek nga ni kon naa ko def, baax na. Wattandiku leen ko, Yàlla moo ko wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ci xadis mu ni ihtarisu min annaasi bi suui zanni. Nee na ngeen wattandiku lu bari ci doomu aadama yi di ñaaw njort jëm ci ñoom. Dégg nga ko? Wattandiku leen lu bari di ñaaw njort jëm ci doomu aadama yi. Yow daal gis nga waa ji mi ngi wax ak Masamba, mi ngi wax ak Maramata, nga ne Masamba ak Maramata mii ni ma leen gisee wóor na ma ne am na luñ seq. Loolu ñaaw njort la, bàkkaar la. Loolu moo daloon soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bañ koy tuumaal tuuma ju réy jooje. Soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gaa ñi dañ koo fàtte woon ca àll ba. Am benn saxaaba boo xam ne moom mooy mujj a ñëw. Bi mu ñëw fekk soxna si yonent bi gaa yi fàtte nañ ko ca àll ba, mu jël ko yóbbaale ko. Maanaam booba saxaaba yi dañu dem lu yàgg, am saxaaba boo xam ne mooy mujj a dem ngir lu wadd ci àll bi rek moom for ko yóbbaale ko. Loolu mooy organisation bu baax. Ah, bañ demee lu yàgg, saxaaba booba jóg di dem ngir lu mën a wadd ci àll bi moo for yóbbaale. Gis soxna si yonent bi nekk gaa yi fàtt nañ ko ca àll ba. Xam naa booba bañ doon noppalu ba mu yàgg, moom mu jóg dugg ci àll bi di faj aajo. Ba mu noppee ñu fàtte ko fa, jóg dem. Ba waaja ñëwee fekk ko fa, daal ko jël yóbbaale ko. Ba mu agsee ñu seen ko, am ci gaañi kenn ku ne ah, waa jii de kii mu ëndaale, waa ji muccul ci ndaw si, ndaw si muccul ci waa ji. Maanaam waa ji am na lu mu séq ak ndaw si, ndaw si am na lu mu séq ak waa ji. Loolu du ñaaw njort. Coow la départ, coow la àgg na fu ne. Loolu mooy ñaaw njort. Yàlla mu ne nañ ko wattandi ko loolu ndax bàkkaar la. Yàlla teg ca mu ni wala tajassasu, bu leen di yëdduwaate. Yëddu Yàlla da ko tere. Yëddu mooy yërndu. Maanaam sa mbokkum jullit nekk ci këram mbaa ci néegam, nga di ko yërndu wala nga di ko yëddu pour xam lan la nekkee ci kër gi ak lu muy def. Loolu bàkkaar la, yonent bi Yàlla tere na ko, na ngeen ko wattandiko. Dégg nga ko? Aha, courant ñëw na. Wala Yàlla mu ni wala yaxtab, bu mu jëw, baadukum lenn ci yéen, baadan ña ca des. Maanaam yéen waa groupe bii bu leen jëw waa groupe bii, yéen ñee bu leen jëw ñii. Dégg ngeen ko? Moustapha, bul jëw Muhammad, Muhammad mii bu mu jëw Moustapha. Mooy wala yaxtab baadukum baada, mooy loolu de. Léegi nag Yàlla mu teg ca baat bu yéeme: ayuhibbu, ndax dana bëgg, ahadukum, kenn ci yéen, an yakula, muy lekk, laxma axiihi, yàpp mbokkam, maytan, guddee. Ndax Moustapha ba nga maam Cheikh, ñu ne la maam Cheikh kat Yàlla na yeex, maam Cheikh kat génn na àdduna.
Nga dem fekk maam Cheikh fa mu tëdd nga di ko lekk, danga ko def? Ah Moustapha, yow di nga ko def, yow Ibrahima? Loolu nag mooy jëw, loolu mooy jëw de. Yow di nga def loolu, di nga ànd ak Ousmane mii ba mu faatu nga di ko lekk, di nga ko def. Loolu mooy jëw. Gis nga jëf ji nim ñaawee, loolu mooy jëw. Te jëw ci boppam dafa bokk ci bàkkaar yi gën a dangereux ci àdduna. Daa bokk ci bàkkaar yi gën a dangereux ci àdduna. Ndax xam nga lu tax mu dangereux? Mooy ñetti bàkkaar moo am. Yàlla nee na ñetti bàkkaar moo am. Xam nga bàkkaar moom baaxul. Benn bàkkaar bi Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ne danaa ko jéggale ci lu yomb. Beneen bàkkaar bii ci topp Yàlla nee na du ma ko jéggale mukk. Beneen bàkkaar bii ci topp nag Yàlla nee na man sama yoon nekkul ci, dama ci maandu. Yàlla bàkkaar bi mu baale mooy bi nga xam ne da ngaa tooñ sa borom, sa diggante ak sa borom. Kooku Yàlla mën na la koo baal ndax Yàlla jéggalaa kon la. Inna Allaha gafurur rahim. Yàlla nañu Yàlla jéggal. Bàkkaar bi nga xam ne suñ borom du ko baale mooy ban? Waaw góore, mooy bokkaale. Yàlla du ko baale. Waaye nag ci yërmande Yàlla mën naa baale bokkaale su fekkee da ngaa tuub balaa ngaa dee. Yàlla ku baax la. Waaye nag soo nekkee ci bokkaale ba dee, Yàlla muy duma la baal, sawara rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon muy ñaar. Ban naan bàkkaar bi Yàlla nee na dama ci maandu, sama yoon nekku ci, mooy ban? Mooy bàkkaar bi nga tooñ sa mbokk mii, mooy jëw. Waaw, na yow Isa mii nan la mën a jëwee Muhammad ba noppi dem na ko Yàlla jëw naa Muhammad, baal ma? Est-ce que Yàlla bu la baalee du tooñ Muhammad? Yàlla du la baal, danaa na la Muhammad baal. Loolu moo tax jëw dafa dangereux. Te dangereux gi mu dangereux, jëw ci boppam ñu bare dañ koo xamul ci ñun. Maanaam ñu bare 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 xamuñ ci ñun lan mooy jëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci benn xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, Muslim moo solo xadis bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis dafa toog ak saxaaba yi, mu ni leen: atadruuna mal xiiba? Ndax xam ngeen lan mooy jëw? Ndax xam ngeen luy jëw? Yonent bee ko laaj saaba yi. Saaba yi qaaloo, ñu ne ko: allahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ak yonent bi day ñoo ko gën a xam. Loolu nag yéen ñii di jàng, déglu leen. Loolu nag ab yar la, yar la bu saxaaba yi di wan Yàlla ak yonent bi. Ndax xam nga, déglu leen bu baax de, yéen ñii di jàng laa wax. Xam nga yonent bi bu laajee ni xam ngeen lan mooy jëw, xam nga saxaaba yi mën naa am ñu xam ko de, waaye ñu jox cër Yàlla ak yonent bi ne ko yéen a ko gën a xam lan mooy jëw, wax leen yéen ñu ko xam. Maanaam loolu mooy yar ak teggin bi saxaaba yi am ci diggante Yàlla ak yonent bi. Mënoon nañ ko ne ko waaw waaw xam nañ ko kay, su boobaa yonent bi day noppi, dégg nga ko. Waaye ñu ne ko ah, Yàlla ak yonent bi day ñoo ko gën a xam. Kon delloo nañ xam-xam bi Yàlla ak yonent bi, donte xam nañ ko ñoom. Loolu mooy yar ak teggin, dégg ngeen ko. Loolu li ngeen ci jàng yéen mooy bu leen mag laajatee wala kilifa cib laaj ngeen xam ko, tontu leen ci yar ak ci teggin, ci ndànk-ndànk, ci dal. Ngeen am ci sikk sàkk, nii leen ko ah, yaa ma ko gën a xam de, xamal ma. Wala donte xam nga ko waaye bëgg xam-xam bi gën a yaatu, nga ne ko ah, xamal ma ko. Loolu mooy yar ak teggin. Su ko defee mu jàngal la, ñeneen xamaale ca. Li ma wax leer na, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, dégg ngeen? Waaw góor. Bi ko saxaaba yi ne ko Yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam lan mooy jëw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen, diglu leen de, zikruka axaaka bi ma yakrahu, mooy nga waxal sa mbokkum jullit loo xam ne bëgg ko. Xam nga yenn saa yi nga fekk benn waay di wax ci benn waay, nga fekk sóor male di wax ci Moustapha mii ay wax yu ñaaw, nga ne ko sóor, sóor ragalal Yàlla, yaa ngi jëw Moustapha de.
Soor ni la waay waay waay, nañu dimbale, moo ko def ñu wax ko. Mën naa am sax dëgg la, Moustapha ko def. Wala mu ne la waaye may ñu jàmm, moom noonu la mel, ñëpp xam nañ ko. Waaye jëwuma ko kat, noonu la mel, waa dëkk bépp xam nañu noonu la mel, xam nañ ko de, yow mii sax xam nga ko. Loolu lañ lay tontu lu ci gën a bari, am déet Isa? Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni jëw dëgg mooy nga waxal sa mbokkum jullit loo xam ni bëggut ko, bëggu kaa dégg. Moo xam muy ci diineem, moo xam muy ci deram, moo xam muy ci bindam bi ko Yàlla bind, moo xam muy ci jikkoom, moo xam muy ci bakkanam, moo xam muy ci ak njabootu boppam. Loo ko ci waxal lu mu bëggul rek, yaa ngi koy jëw. Allahu akbar. Tey jii Moustapha mi bu fekkoon dafa juum, maam Cheikh waddal portable am, Moustapha xëcc ko di ko nëbb, di nax maam Cheikh, xëy na mu yëg rek nëbb téléphone bi. Ñu dema dem ba gis ni Moustapha ko jël, dëkk bépp naan Moustapha sàcc la, sàcc la, sàcc la. Loolu baax na, loolu jëw la. Donte nag moo jël téléphone bi, waaye ñu naan sàcc la, sàcc la, te bëgg ko, te du sàcc, yéen a ngi koy jëw. Am na benn waay ci biir saxaaba yi tontu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: in kaana fi axi ma aqulu. Mu ni ko: waaw, man li may wax su fekkee waajee ko def nag, li may wax ci waaji bu fekkee noonu la mel, moo ko def, su boobaa nag? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu ko ni ko: in kaana fiihi ma taqulu faqad igtabtahu, wa in lam yakun fii faqad bahattahu. Nee na ko su fekkee li ngay wax ci moom mi ngi ci, waaye bëggu ko, da nga kaa jëw. Su fekkee nag li ngay wax ci moom nekkut ci nag, da nga koo fenal. Ñaar yépp benn baaxut ci. Mën na am nag ñu bari ci ñun danañu mucc ci fenal sa mbokkum jullit. Am na ñoo xam ne duñ sos, duñ sosal kenn. Da ngay dégg sax ñu naan man moom dama waxal kenn lu mu deful, waaye lu waay def ma wax ko. Kooku mi ngi ci jëw. Maanaam mën ngaa mucc ci fenal sa mbokkum jullit de, ndax mën ngaa bañ a sosal kenn, mën ngaa bañ a waxal kenn lu mu deful, waaye lu waa ji def nga wax ko, yaa ngi ci jëw. Loolu la yonent bi jàngale, ndax leer na ci yéen? Moo xam sax même bu fekkoon dafa nekk silmaxa, foo toog rek naan ko gumba gi, gumba gi, gumba gi, yaa ngi koy jëw. Mu nekk koo xam ne suñ borom daa téye ay tànkam, foo toll naan lafañ bi, lafañ bi, lafañ bi, yaa ngi koy jëw. Est-ce que dégg nga wax bi? Waaye nag su fekkoon tey, maanaam lii dama ci bëgg a leeral tuuti rek, su fekkoon tey Ousmane daa ñëw di waxtaan, bëgg a joxe benn xissa ci waaju silmaxa, mu wax leen, xamu leen kan lay waxal, mu leen silmaxa bi dëkk béréb sàngam, pour ngeen xam ko, kooku du jëw, kooku day leeral. Kon benn. Waaye tamit su fekkoon ne diw sàngam mii kat dafa nekk ku dëng, muy sa soxna mbaa muy sa jëkkër mbaa muy sa rakk mbaa muy sa mag, nga bëgg nag mu baax, nga dem ci ustaas sàngam wala imam sàngam wala ca sa mbokk sàngam, nga ne ko: ah, man de damaa bëggoon ñu waxtaan, ndax kat sama soxna si mbaa sama jëkkër ji mbaa sama rakk ji mbaa sama mag ji kat dama bëggoon nga waxtaan ak moom, ndax ku doy waar la, ndax kat def na nangam ak nangam ak nangam, ma bëggoon nga woo ko waxtaan ci ak moom mu bàyyi ko. Su fekkee wax jooju ngay nettali da nga bëgg mu baax, kon jëwoo. Waaye Muhammad, li ma wax mbaa mi ngi leer? Ah, Mamadou, su fekkee da ngaa ñëw di ko nettali imam bi mbaa ustaas bi mbaa sa mbokk mi ngir bëgg kee bàyyi lam nekkee ci lu bon loola, kon jëwoo, da ngaa bëgg a defar. Mbaa nga ne ko: ah, man ne sama borom kër gi kat def na ma lii, wax na ma lii, ma bëgg nga waxtaan ak moom ngir bëgg sëy bi baax, kon jëwoo. Waaye foo toll di wax sa jëkkër ji ni mel rek, xooloo mu baax, xooloo mu ban, da ngaa bëgg nit ñi xam ni mel, yaa ngi jëw. Mbaa foo toll di wax sa goro bi ni mel rek te yow bëggoo ñu baaxal ko, da ngay wax diw dem rek, yaa ngi jëw. Te jëw li tax mu garaaw mooy nit ñi dañu lay ragal, dañu dem a dem ba dañ lay ragal.
Su fekkee foo toog jëw rek nga fa nekkee, nit ñi dañ lay ragal, dañ naan kii moom jëw rek, du wax mukk ci lu foo toog ak moom mi ngi ci diw sàngam. Nit ñi dañu dem ba dem ba daw la, dañu lay bàyyi. Te loolu lu ñaaw la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na jullit dëgg, jullit bu baax mooy jullit bi nga xam ne nit jullit ñi dañoo mucc ci ay loxoom ak ci aw lamiñam. Maanaam du tooñ kenn, du yàqal kenn, du lor kenn, waaye nag du jëw kenn, du wax kenn lu ñaaw, du wax kenn lu bon. Yonent bi nee na jullit dëgg mooy ki dul lor kenn te du wax kenn lu bon. Waaye koo xam ni foo ko fekk ma nga fa der nit ñi di wax ci ñoom lu ñaaw ak safaan, kooku du jullit. Li ma wax leer na, ndax yonent bi moo ni jullit mooy ki nga xam ni mucc nañ ci ay loram, ci ay loxoom ak ci lamiñam. Waaye koo xam ni fu mu toog nit ñi la fa nekkee, kooku du jullit. Muhammad, dégg li ma wax? Bul toog fenn di yàq deru sa mbokkum jullit, dégg nga? Bul toog fenn di wax sa mbokkum jullit lu ñaaw. Léegi nag ku dëkkee def lu ñaaw nag, kon luy sunu wax ci, luy sunu mbir ci moom mooy dañ koy woo waxtaan ak moom. Dañuy dem ba ca moom waxtaan ak moom, yedd ko, mbaa ñu téléphoné ko, mbaa ñu yeble ci moom ay kilifa ñu waxtaan ak moom ngir mu bàyyi lu ñaaw li mu fi nekkee. Su ko bàyyee baax na, su ko bàyyiwul ñu xupp ko ni ko dañu lay wax nit ñi ni nga mel. Su ko bàyyiwul ba bàyyiwu ko ba bàyyiwu ko te nam mel day lor société bi, ñu doog nag taxaw ci barab ni diw sàngam wattandiku leen ko kat, ndax nii la mel, ngir ñu wattandiku ko pour bañ société bi loru. Comprendre ngeen li ma wax? Maanaam day téléphoné doomu aadama yi di leen arnaqué, di jël seen xaalis yi. Bul toog fenn naan diw sàngam kat ab bandi la, day teg dil, day def nangam. Loolu jëw la. Waaye da nga koy woo ni ko sëñ bi, xam nañ li nga nekkee di def, yaa ngi woo nit ñi di jël seen xaalis di leen arnaqué, bàyyi ko. Waxtaan ak moom, yebal ci moom ay kilifa, ay nit ñu baax, mu bàyyi ko, baax na. Su ko bàyyiwul nag, nga wax ci dëkk bépp ne leen diw sàngam wattandiku leen ko, kum wookat dalay nax. Booba lan moo tax nga wax ko? Da ngaa bëgg a sauver askan wi, waaye jëw taxatulaa jóg. Mbaa li ma wax mi ngi leer? Voilà. Waaye nag fekk àggul foofa nag, bul yor sa làmmiñ naan diw mii bandi laak du bandi, sàcc laak du sàcc, moog diw dañoo séq dara ak séquñ dara, foo diw kër diw lay yendu, kër diw lay fanaan, mooy jëloon téléphone sàngam bi, koo laaj diw dana xam ndax moom nii la. Loolu yépp bu leen ci dugg, dégg ngeen? Yàlla da ko tere, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñu daal di continuer insha allahu taala. Foofu yàgg nañ fi tuuti, waaye dañoo bëgg mu leer, ndax mbir la mu yaatu te ñi ñu xamuñ ñu demee. Bu dee yëddu nag, yëddu ci boppam yonent bi da ko tere. Tey jii nee na bu fekkoon da ngaa nekk sab néeg, Isa, déglu leen wax bi de, da ngaa nekk sab néeg, am ku ñëw di la yërndu pour xam li ngay def ci néeg bi. Nee na waa ji jël ràbb bënn sa bët bi, nee na perte nga yow. Yow miñ bënn sa bët perte nga, amul dara, yaa tooñ. Xam nga loo xam ne ku ko def ñu bënn sa bët perte nga, yaa loolu garaaw na. Kon nag am na ñoo xam ni problème bu amee ci dëkk wala ci kër, ñu ne ah, kër sàngam ña ngay xuloo. Am na ñoo xam ne dañuy daw pour dem indi ji jàmm. Am na ñoo xam ne dañuy daw pour dem am lu ñu xam ñëw nettali ko dëkk bi. Ñooñu nag la Yàlla di wax ni wattandiku leen li ngeen di def. Ñooñu ku ci daw pour am loo xam fakasalu dee looy def, ah, Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi tere mu ni: iyaakum wa zanna fa inna zanna akdabu alxadis. Nee na maa ngi leen di tere ngeen di ñaaw njort, ndax ñaaw njortu kat mooy fen bi gën a fenu ci waxtaan. Ndax ñaaw njortu seytaane moo lay wax. Ñaaw njortu seytaane mooy ñëw naan la diw, diw moo def lii, moo wax lii, est-ce que diw bañu la, est-ce que diw jéppiwu la, est-ce que diw deful lii. Moom moo lay dicté ngay gëm. Ndax mu ni moo tax mu ni kat njortu yu ñaaw mooy fen bi gën a mën a fenu ci waxtaan. Kon nañ ko wattali ko bu baax. Waaye nag yonente ba teg ca mu ni: wala tajassasu wala taxassasu wala tabaxadu.
Mu ni bu leen yëdduwaate te bu leen gëstu te bu leen bañante. Gis nga at tajassus ak at taxassus ñaari baat la yu xaw a nuroo waaye bokkuñu firi. Même firi bi sax ñoo nuroo, ndax tajassus mooy ki dem kër jàmbur di déglu ji ay xabaar ak bëgg loo xam pour nettali ko waa dëkk bi. Bu dee taxassus nag mooy ki nga xam ne moom demul yërndu ji de, waaye mi ngi toog ku ñëw mu laaj la. Yow demoo gëstu ji kër jàmbur yi de, waaye yaa ngi toog sa kër mbaa nga toog ci grand place bi, waaye ku ñëw nga ne ko waaw loo fa gis, luñ wax. Loolu mooy ak taxassus. Ñaari yépp nag yonent bi nee na nañ ko bàyyi. Ba noppi nag mu ni bu leen bañante te bu leen def luy tax ngeen bañante. Wala tabaaxadu, bu leen bañante te bu leen def luy tax ngeen bañante. Mu teg ca lu garaaw, mu ni wala yaxtubu rajulu ala xitbati axiihi xatta yankixa aw yatruka. Xam nga yonent bi bu ne bu leen bañante, kon dana wax loo xam ni nag day tax duñu bañante. Nee na kenn ci yéen bu mu dem di ngoro ngorob jàmbur lu dul mu takk ko wala mu bàyyi ko. Loolu mooy lan? Masamba ngi nii bëggante na ak Ramata, waxtaan ak moom ba juboo war koo takk. Ma Paate mële gis ni kat moo ëpp doole Masamba ci am-am wala ci kattan wala ci ay mbiri àdduna. Mu dem ci Ramata bëgg a suufu Masamba pour jël Ramata. Yonent bi nee na bu leen ko def mukk lu dul ni Masamba dafa bàyyi ma Ramata ba ngeen yëg ko. Loolu nag comme que yonent bi nee na bu leen bañante te bu leen def luy tax ngeen bañante, xam na ni kon lii moo gën a gaaw ci bañante, moo tax mu ni bàyyi leen ko. Ndax kat soo amee sas ndaw waxtaan ak moom ba juboo, bëgganteeg moom, tënk ay kàddu ba war a takk, benn waaye ba la ëpp doole ñëw nax la ba jël ndaw si, loolu da nga koy mere de boo moytuwul. Loolu ah sow da nga ko mere de. Moo tax nag comme que mer da ci am, yonente mu ni nag bàyyi leen ko, ndax loolu moo gën a gaaw ci mbañante. Ah, bëgg sas ndaw defar ba mu jekk ba normal ak bëgg ni mu méttee nga war a takk, benn waaye bu la ëpp doole ñëw rek daan lay jaay xaalis wala ndombal tànk rek jël ndaw si, nga toog di xoole. Wala moodu moodu bi jóge Espagne ñëw rek ne waaw diw mi kum nekkal, ñu ne ko diw ko yor, mu ne ah diw de amul njariñ, dem jël ko, da nga koy mere de. Moo tax yonent bi mu ni bàyyi leen ko, bu ko kenn def. Te pourtant ndeysaan ñu ngi koy dund nag ci dund goo xam ne xamewuñ ko noonu. Da ngay dem ci ndaw, comme ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk, ay ndaw lañ, du ma wax ñëpp waaye ñu baree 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 bare jaar nañ ci lu mel nii, wala buñ ci jaarul seeni mbokk mbaa seeni xarit jaar nañ ci nettali leen. Da ngay dem ci ndaw waxtaan ak moom ne ko ah man de dama laa bëggoon, bu ko defee buñ demee ba war a takk rek ñu daal di sëy, maanaam daal waxtaan sa waxi mbëggeel daal pour ndaw si nangu. Nga wax ba àggal ndaw si ne la ah man de daa am ku ma nekkal. Boo defee nga ne ko moo man dama dem fu dara nekkul, maanaam yaa ngi insister pour jël, maanaam kon yaa ngi def la yonent bi tere te yëgoo ko. Kon bu la ndaw si ne daa am ku ma nekkal, kon yow islaam la dàq waaye ndaw si dàqatu la. Est-ce que comprendre ngeen li ma wax? Maanaam waxtaan nga ak ndaw si ba àggal mun la ah man de daa am ku ma nekkal, su boobaa l'islam moo la dàq, maanaam l'islam moo la bàyyil. Léegi nag su fekkee ndaw si da lay nax di la di jéem a garaaw garaaw loo ko di jéem a sagu, moom kon dàqlu na boppam ci kàddu l'islam te yëgu ko. Est-ce que comprendre ngeen wax bi? Kon su fekkee moom amul kenn ku ci nekk na nangu rek bàyyi sagu bi wala mun la bëgguma mu jeex, nga dem ku ne dem sa yoon, wala nga insister ba ngay am yaa ñaar la. Waaye bu nee la rek daa am ko fi nekk, islam nee na la bàyyil. Boo continuer rek yaa ngi dugg ci ay bàkkaar. Te ñu bari ci ñun nag balaa ñoo mën a insister ngeen ne daa am ko ma nekkal.
Wala nga dem sa xarit yi ñu naan la demal nga buuxante, maanaam mooy demal wuti bàkkaar. Islam moom terewul kenn ko bëggante ji ngir boo bëggee takk, waaye nee nañ la am na ko fi nekk, l'islam nee na la bàyyil. Boo demee ba ëllëg nag ndaw si gisatu la, gisatu la, mën la ah man kat dama doon wax rek kenn nekku fi, mën ngaa dellu. Waaye li fekk kenn nga fa, lislaam nee na bul dem, boo demee yaa ngi ci bàkkaar. Li ma wax leer na, mu ngoog ñu jàll. Yàlla mu ni jëw mi ngi mel ne ke nga ànd ak sa mbokkum jullit di ànd muy sab xarit ba benn bis mu dee, nga sukk ci kanamam di ko lekk. Lu ñaaw a ngi noonu Moustapha. Mais gis nga li muy ñaaw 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 ci xel ak ci xalaat ak ci wax, moom ak nga toog ci sa garab gii di jëw sa mbokk mu fi nekkul ñooyam, benn atte la, benn atte la. Tey soo taxawoon ak benn waay ni ko yow lekkat nit bi nga doon, mën ngeen a dem ba tribunal, mën na la tëj sax ay weer. Maanaam nga ne ko lekkat nit bi nga doon, mën na laa tëj ay weer. Te foo ko fekk muy jëw, li muy def moo gën a bon loolu, ndax moom bis bu jot mi ngi lekk nit. Dégg nga li ma wax? Am na benn xissa bu ñu nettali ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Faatumata wala kenn ci waa këram. Nee nañu daa am benn jigéen ju romb sol, xam naa yére bi da kaa ëpp nag, ah xam naa yére bi da kaa ëpp, mu sol yére bi, yére bi di direeku. Nee na mu ni ko mu way kii moom yére bi ëpp na di. Ci nettali bi ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp baat bi ni ko xaaxtandikul balaa maanaam lor woowu jëm ci sa biir bi, xaaxtandiku ko bala moo jàll. Nee nañ moo xaaxtandiku lumbu deret bu bari génne. Mu ne ko commencé woon nga di lekk ndaw si te àggagoo. Xisa bi xaw ma wér na wérul, waalu ala kulli xaal li ñu bëgg a nettali mooy wax ju ndaw jooju rek ci yërëm bi daa ëpp tax na ñu ne ko yaa ngi lekk doomu aadama ji. Lii ma lay bëgg a nettali nag moom xadis bu wér la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na soxnaam suñu wax Aïcha wala Xafsa daa am jigéen ju romb sol yére bu gudd, comme ni ma ko nettalee rek, xëy na bii la gaa yi jël transféré ko fële. Nee na mu ne ko waaw mu waay ndaw si moom subhanallah, ndaw si dafa nekkoon ko ku gàtt. Mu ne ko waaw ndaw si moom gàtt na di. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wax nga wax joo xam ne ñaaw gi mu ñaaw ak bon gi mu bon, buñ ko jaxase woon ak ndoxum géej bi, sa kàddu gi dana ñaawal géej gi ndax kàddu gu ñaaw. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Maanaam sa kàddu gi ñuul na bon na ba buñ ko dugaloon ci géej gi, géej gépp ñuul kukk ndax sa wax ji ñaaw ji. Ci lan? Mooy ndaw si kat gàtt na. Waaye li nit ñi di xëy di ko wax nag ci dara doomu aadama yi bis bu jot, te kat kii dafa moom dafa gàtt, moom dafa gàtt, ñu ne ko da ngaa gàtt. Yonent bi ne ko li nga wax ñaaw na ñaaw goo xam ne bu ñu ko defoon ci géej gi, géej gépp yàqu ndax baat bu ñaaw. Waaw yow nag nga nekk ci doomu aadama yi di wax rek guddeeg bëccëg suba ak ngoon ci loo xam ne lu ñaaw a ñaaw moo gën a ñaaw gàtt. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne day seeni kàddu kon yàq na géeju àdduna si te xamuñu ko, bis bu jot ñu ngi toog ak moom. Am na ci ñoo xam ne foo leen gis da ngay yaakaar ne ay nit Yàlla lañ, suwaat ñu ngi gàddu seen kurus wala ñu ngi jéem a waxante lu baax ak yooyu, waaye fuñ toog daru doomu aadama lañ fa nekkee, ñu ngi lekk doomu aadama yi. Nañu ko bàyyi, dégg ngeen ko? Yal nañu Yàlla musal ci loolu, lu ñaaw la, yal nañu ci Yàlla musal. Yàlla nag mu ne yaa ayyuhan naasu, ey yéen doomu aadama yi, inna niki ñun Yàlla xalaqnaakum ñoo leen bind min zakarin ngeen jóge ci góor gu ñuy wax aadama, wa unsa ak jigéen ju ñuy wax awaa. Kon Yàlla man maa leen man Yàlla maa leen bind ngeen jóge ci góor gu ñuy wax aadama ak jigéen ju ñuy wax awaa. Waaye lu tax ma bind leen? Yàlla mu ne wa ja'alnaakum nag maa leen def shu'uban ngeen nekk ay xeet, wa qabaa'ila ak i giir.
Am na ngembe. Am na mooy ñi sant Jeng. Am na paaleen, mooy ñi sant Faal. Am na njaañeen, mooy ñi sant Jaañ. Wala ñu ne gàdd ga. Am na pël ga, mooy pël ya. Céeréer ga, wala ñu ni séeréer ga rek. Wala ñu ni caareen, mooy ñi sant Saar. Caameen, loolu yëpp ay xeet xeet la, ay famille la. Yàlla moo ko def. Waaye nag defu ko nag pour wan ni kat caameen yi ñoo gën faaleen yi, wala cekkeen yi ñoo gën jóobeen yi, wala mbayeen yi ñoo gën taaleen yi. Waaye Yàlla mu ñu li taarafu, ngir ngeen xamante, nekk ay mbokk, nekk ay jullit, ay xarit, di jàmmoo. Xool nga ñun jangeen yi, fu ñu fekk jaañeen yi dañuy tooñanteeg ñoom, jàmm ji bari lool, xal-xal gi bari. Li taarafu moo ko waral. Mbengeen yi fu ñu fekk ñangeen yi kazalika, xal-xal gi day bari, li taarafu ga moo ko waral. Séeréer yi fu ñu fekk joolaa yi dañuy tooñante kaf ree, li taarafu ga moo ko waral. Pël yi ak séeréer yi kazalika, tukulóor mooy jaamu séeréer, séeréer mooy jaamu tukulóor, li taarafu moo ko waral. Loolu mooy adduna si, loolu lañu war a def ñun ñëpp. Xam nga Yàlla tere na la jëw, tere la yërndu sa mbokkum jullit, tere la yàq deram. Tey nag mu ñëw ne la da ngeen a war a xamante nag. Allahu akbar. Gis nga ko de, tere na la yàq deram, tere la di ko yërndu, tere la di laaj ay mbiram, mu ñëwaat ne la da ngeen a war a xamante nag, di kaf di ree. Dégg nga ko? Kii sama doomu nijaay la, man maay ab sangam, mooy sama jaam, yaa ma may sagari njaam. Da ngay gis ko am ay million ñëw di ñaan koo xam ni amul sax 100, naan ko may ma 20 ndax yaay sama sang. Loolu yépp ci li taarafu gi la. Yàlla moo ko def noonu. Tey jii bu fekkoon yow da ngaa nekk Sénégal, dem wàcc Canada, bi nga wàccee aéroport nga sekk fekk waa Canada ñëpp xonq weex tal di ay tubaab. Waaye boo gestu woon rek tey gis ko naan eh Masamba, maanaam mbégte mi nga yëg doo xam ni mu toll, da ngay yaakaar ne yow kii yéen a bokk ndey ak baay, même bu fekkee Tamba la dëkk nga dëkk Dakar, waaye daje ngeen Canada rek ay mbokk ngeen di doon, day mel ne yéen a bokk ndey ak baay. Am na benn waaye bu ko doon nettali, nee na daa dem Amérique, nekk fa une semaine, xamu gisu fa benn sénégalais. Tombeeg bisu tam xarit jot, nee na mu génn ci mbeddu Amérique rek taxaw ni taaja boon, taaja boon. Nee na mu dégg benn waay ne ko wala yee wala yi. Nee na mu ni kon sa mbokk ngoog. Loolu li tax ma nettali la ko mooy Yàlla bi ñu bindee daf ñoo def nag ñu nekk ñoo xam ne dañoo war a xamante. Ci biir xamante gi nag mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Dañoo war a mbokkoo, xaritoo, doon benn. Foo yëg ni sa mbokk nga fa rek, demal ngeen jàmmoo, àndandoo. Dégg nga ko Moustapha? Kon yéen bu ngeen nekkee ci biir daara ji, da ngeen a war a xaritoo. Xoolal Omar mii fa la dëkk Ndofane. Ah, maam Saliou mii ma nga dëkk Dakar. Tey ay xarit lañ, ay mbokk lañ. Ëllëg dañuy dem ba doon mag, di dem di seetawante, di dikkalante. Kii mi ngi dëkk Fass Barigo, kele ma nga dëkk Nioro. Du dëgg? Li taarafu gépp boole leen ko ci loolu. Dégg nga? Léegi nag su ko defee Yàlla mu teg ca mu ni inna akramakum, na ngeen xam ne nag ki gën ci yéen indallahi ca Yàlla, atqaakum, mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Bul wax ni kat man de wax dëgg Yàlla man géer gu set wecc laa, maa gën géwël yi. Astaghfirullah, bu ko wax. Bul wax ni man de géwël bu set wecc laa, maa gën géer yi. Déedéet. Bul wax ni man Sekk laa sant, maa gën ki sant Jeng. Déedéet. Bul wax ni Mbàkke laa sant, maa gën ki sant Jóob. Déedéet. Bul wax ni Siin laa sant, maa gën ki sant Mbay. Déedéet. Yàlla nee na bañ na, Yàlla nee na ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Est-ce que li ma wax leer na? Gis nga kee di wax ni moom ab sërif la, sëtu yonent bi la, bu nekkoon ab kàccoor mooy ki gën a bon ci àdduna, Yàlla faalewu ko. Kee jógee fale nekk ab sàmmkat te ku ragal Yàlla la, Yàlla nee na ko moom laa gën a bëgg ci ki ñuy wax ab sërif la. Ndax li ma wax mi ngi leer ci yéen? Maanaam sàmm ba la jógee ca àll ba sol ak njata gu ndaw, Waaye ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla la. Yàlla nee na moo ma gënal kii ñuy wax ab sërif te ab kàccor la. Donte ki ñuy wax sërif bu ñëw ci dëkk bi ñëpp di sukk karaam, waaye bu amul ragal ragal Yàlla, sàmm bee ko gën ci Yàlla bu fekkee moo ragal Yàlla. Ah, ki ñuy wax ab sërif nag bu baaxee nag baax na, waaye bu bonee du tax ñu ni sëtu yonent bi lañ ko teral ndax yonent bi. Déedéet, bul ko kenn teral ndax yonent bi, ndax moom tëralul yonent bi moom ci boppam. Ki sant Mbàkke bu kàccooree tëralul maamam, ndax maamam melul noonu. Ki sant Si bu kàccooree tëralul baayam, ndax baayam melul noonu xëy na. Kon ku bëgg ko la teral da ngay gëm Yàlla, ragal Yàlla. Loolu la Yàlla wax: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Xoolal sëriñ bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xeet Yàlla dafa teral xeetu Kinaana ci doomu Ismaila yi, waaye nag mu teral Quraysh ci Kinaana, mu jël Banu Hashim teral leen ci waa Quraysh, mu jël ma man teral ma ci Banu Hashim. Maanaam man maa gën a tedd ci nit ñi. Maanaam kon sama xeet muy Quraysh moo gën a tedd ci xeet yi. Waaye déglu leen, Yàlla alquranam ji tudd ci kenn ku dëkk Quraysh de, maa ngi ñëw de. Maanaam amul kenn ku dëkk Quraysh ku Yàlla tudd ci alquran di ko tagg. Kenn la ci tudd te da koo xas. Mooy kan? Abu Lahabin. Moom rek la ci tudd ci alquran te da koo xas. Kon Yàlla aw xeet wala askan bu ko ñoroon, kon day jël waa Quraysh di leen tudd ci alquran, waaye kenn la tudd ci ñoom te da koo xas. Saxaaba yi nag Yàlla tuddul kenn ci alxuraan, kenn la ci tudd te ab jaam la. Yàlla suñu borom bi dafa leeral affaire yi de. Maanaam kenn la Yàlla tudd ci alxuraan ci saxaaba yi te ab jaam la woon. Muy kan? Zayd ibnul Xaaris. Donte Quraysh am na Aliyun di ko baax, am na Jaafar, am na Abbas, am na Hamza, waaye Yàlla tudd ci kenn. Kenn ko bon la seet ci ñoom, xas ko ci alxuraan. Pour lan? Wan li leen lu ngeen baax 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 baax, faaw ngeen ragal Yàlla pour baax. Moo tax Zayd mën a doon ab jaam, ba mu baaxee Yàlla ko baax, wax ko baax la. Xoolal tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, da ko xas. Nee na Abu Lahab ku torox la, ku toskore la, ku ñàkk. Mu ñëw ci Zayd mi nga xam ne ab jaam la woon. Wa is taqulu lilladi an'ama allahu alayhi, maanaam fi Yàlla tàmbale laaya ji daf ni ko ba nga waxee ka Yàlla xéewale. Wa is taqulu lilladi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi, Yàlla xéewal na ko lislaam, yow nga xéewal ko goreel ko. Amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tuxfi fi nafsik ma allahu mubdi wa taxsha annaasa wallahu axaqu an taxsha. Falamma qada zaydun minha wataran zawajnakaha likay la yakuna ala almuminina xarajun fi azwaji adiyaihim ida qadaw minhunna watara. Kon Zayd mii ñu doon wax ab jaam la, moom la Yàlla tudd ci alquran di ko tagg ak di ko màggal, te ab jaam la woon. Loolu mooy wane ni Yàlla suñ borom bi xoolul borom askan, xoolul foo dëkk, xoolul foo nekk, xoolul dëkk bu tedd ba nga dëkk, dëkk bu sell ba nga dëkk, dëkk bu bon ba nga dëkk. Yàlla kem xam mooy ki ragal Yàlla. Ndax li ma wax leer na. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man battaa bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu. Nee na koo xam ne sa jëf yóbbuwu la ajana, sa jëf defu la ku baax, nee na saw askan mënu laa def ku baax. Yàlla yonent bee ko wax. Waaye nag ay ndeysaan Sénégal ñi gën a bari ci ñun dañu teg jëf indi askan. Tey jii buñ la fekkoon ngay naan sàngara masalan, ñu ne la ah waaye kat moom nangam sàngam la sant ci sant yu baax yi ci Sénégal. Da nga dégg ñu naan xamoo leen lu tax muy naan sàngara, maandu leen. Xamoo leen lu tax muy njaalo, maandu leen. Takk na juróomi jabar, waaw maandul, xamoo lu tax mu takk juróomi jabar. Dama ko fekk baar ba, maandu leen, xamoo lu tax mu dem baar ba.
Waaye nag bu dee ko santul, ko sant Jeng, nga xam ne Jeng moom tekkiwul dara ci réew mi, ñu ne fekk muy naan sàngara, ñu tàmbali ni mu bonee, day màndi, nii lay def ci soxna si jàmbur si lay dem, ab bandi la, day def dàngam. Waaye daal boo santee benn sant bu baax ci dëkk, ci réew mi, ñu ne maandul, xamoo lu tax mu def ko. Yàlla xamul loolu, sëriñ bi Muhammad, Yàlla xamul loolu. Yàlla lim xam mooy baax nga mbaa bon nga, ak noo mën a sant mbaa noo mën a tudd. Xoolal ma Abu Talib, sëriñ bi, nga xam ne moom moo yonent bi, mook baay ma bokk ndey ak baay. Yonent bi kooku moo ko yar, moo ko défendre, di ko jàppale, di ko taxawu. Kenn ñemewu ko woon ndax kooka. Ba mu demee ba génn àdduna ci weddi Yàlla, yonent bi def ni leen sawara la jëm. Bu doon askan kay, kooku kenn du ko jiitu àjjana, sëriñ bi. Abu Lahab mi nga xam ne moo baay yonent bi bokk ndey ak baay, Yàlla xas ko ci Alquranul Karim, moo soxnaam. Xanaa bu doon askan la, kooku àjjana la jëm, sëriñ bi. Li lay xamal ne askan Yàlla faalewu ko mooy Noox, yonent Yàlla Noox mu baax ma, daa jur doom, maanaam moo ko jur ci gañog boppam, ba noppi ne ko Yàlla: "Inna bni min ahli." Ni ko Yàlla, sama doom ji ci man la bokk, te dëgg la, moo ko jur. Yàlla ne ko: "Innahu laysa min ahlika", bokkul ci yow. Pourtant moo ko jur. Lu tax Yàlla ne ko bokkul ci yow te moo ko jur? Ndax Yàlla mu ne ko: "Innahu amalun gayru saalih", ndax moom ay jëfam baaxul. Comme que ay jëfam baaxul nag, bokkul ci yow. Kon buñ ne woon, ñu ni Sëriñ Tuubaa ku baax la, Mbàkke la sant, yow nga sant Mbàkke rek di def lu la neex, bëgg ñu la ku baax nga, déedéet, bokkoo ci moom. Ndax Yàlla da ko wax Noox. Dégg nga ko? Kon Yàlla nañu Yàlla baaxal, Yàlla nañu Yàlla def ñu ragal Yàlla, ak nuñ mën a tudd mbaa ñu mën koo sant, Yàlla nañu Yàlla def ñu ragal Yàlla, ndax looloo ci am solo. Lan tanfaakum arxaamukum wala awlaadukum yowmal qiyaamati yafsilu baynakum. Yàlla mu ni seen njaboot, seen askan, seen baay, seen maam, seen yaay du leen jariñ dara, ndax bu yowmal qiyaamee dañu leen di tàqale. Tàqale gi mooy ana ñu baax ñi kaay leen fii, ana ñu bon ñi kaay leen fii. Amul Yàlla sama baay, damay dem fi sama baay nekk, déedéet, amul loolu. Ndax yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Yàlla mu ne bu yowmal qiyaamee baay day daw doom, maanaam ku nekk day daw sa morom. Kon kay askan amul njariñ foofa. Wattaqu yawman laa tajzi nafs walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a, inna wa'da alhaq fala taxurannakum alxayatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Yàlla mu ne na ngeen ragal yowmal qiyaam, bis la boo xam ne bu ñëwee baay du fay doom, doom du fay baay. Nee na dundu àdduna gi ak lu mu neex neex neex, lu mu riche riche riche, ak sa tur lu mu kawe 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 kawe, bu leen àdduna wor ba ngeen bañ a jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne seen sant maam moo tax duñ jaamu Yàlla tey. Am na ñoo xam ne seen sant maam moo tax duñ jaamu Yàlla tey. Am na ñoo xam ne seen sant maam a tax ñu mën a mooy Yàlla tey. Ndax ci seen sant maam lañu nax xale jigéen ñi di mooy ñoom Yàlla. Ci seen sant maam lañu sukkandiku di nax askan wi, jël seen alal. Ci seen sant maam lañu sukkandiku di arnaque doomu aadama yi. Kon de santoon neneen sax moo gënoon ci ñoom cekk Yàlla bu ëllëgee. Yàlla nañu Yàlla sàmm te Yàlla nañu Yàlla musal ci ñuy ndamoo ci sunu askan, mbaa ñuy ndamoo sunu sant, mbaa sunu baay, mbaa sunu maam. Sunu baay lam liggéey dem na, moo ko moom. Sunu yaay lam liggéey dem na, moo ko moom. Ñun ñoo fi des, ñooy liggéey la ñu liggéey, ñoo koy moomal sunu bopp. Kon nañ leen góorgóorlu, nañ leen góorgóorlu kat, dégg ngeen ko. Kon su ko defee ñu jàll. Yàlla mu ni xaalati, wax na al arabu, waa dëkku kaw ya, nee nañ aman naa, ñun de gëm nañu Yàlla gëm gu dëggu. Xam nga waa àll ba dañoo ñëw ci yonent bi daal di tuub, tuub ba noppi nag di ko ah, inna Allaha, mu waaw góore waay, inna Allaha, ni ko Yàlla, alimun, aji xam la, waaye nag xabirun, ku denc kumpa la. Yàlla lépp la xam, maanaam Yàlla lépp la xam. Xam nga Yàlla, boo déggee Yàlla mu ne lépp laa xam, tey mën nañu toog fii ci Fass Barigo, Benn waaye ñëw ni leen: "Man de maa nga jógee dëkk sàngam ca dëkk bu sell ba." Bu ko defee dëkk bépp riir utali ko, màggal ko, teral ko, jox ko alal. Xam nga lan la waa dëkk bi yaakaar? Dañoo yaakaar ne ku baax la. Waaye nag bu baaxul, Yàlla xam na ko. Moo tax Yàlla mu tëje aay bi ne: "Inna Allaha alimun xabir." Ndax ndeysaan mën ngaa teral doomu aadama, yaakaar ne ku baax la, waaye nag Yàlla ne na xam naa ne du ku baax. Doomu aadama naturellement noonu la mel, comme gis nga baax rek mu teral la. Te it noonu la, koo gis mu baax, boo mënee teral, teralal. Ndax ku teral ku baax, Yàlla teral la, même boo teralee ku bon, Yàlla teral la. Loolu jëmmi nit la, humanité la, doomu aadama ji. Waaye nag nit ki ci boppam na góorgóorlu ba baax. Waaye nag yonent bi nee na woon na ngeen fexe ba ñuy lekk seen alal nañ nekk ñu ragal Yàlla. Ñiy lekk seen alal nañ nekk ñu ragal Yàlla. Kon fi nga yóbbu sa alal, xoolal ndax ñu baax lañ am duñu ñu baax. Dégg nga ko? Xaalati, wax na, al araabu, kaw kaw ya, mooy waa dëkku kaw ya. Aman naa, ñun de gëm nañu Yàlla. Qul, Yàlla mu ne ko yow yonent bi waxal, lam tu'minu, gëmu leen Yàlla de, walakin, waaye nag, qulu, wax leen, aslam naa, tuub nañu, dugg nañ ci lislaam. Xam nga ñoom dañoo ñëw ci lislaam, commencé jël seen alal di pasar pasari di joxe. Su ko defee ne ñu ñëw ci yonent bi, ñun dañoo gëm Yàlla, ndax ñun dañuy joxe seen alal ji, gis nga tuub nañ, gis nga ñu, xam nga ñu, waaw, ñun duñu ay como. Yàlla nag mu ne ko ne leen rek dugg ngeen ci lislaam, waaye gëmu leen Yàlla dëgg-dëgg de. Maanaam ku gëm Yàlla dëgg-dëgg jërul wax di gëm naa Yàlla di. Dëkk bii tey am na ñoo xam ne boo ñu leen woon ana ñi fi gën a baax, danañ jàpp sa loxo dem ba ci ña gën a baax ni leen ñi ngi nii, te waxuñ ko. Kon boo baaxee jërul wax ni baax naa. Boo gëmee Yàlla jërul wax ne gëm naa Yàlla di. Boo ragalee Yàlla jërul wax ragal naa Yàlla. Bàyyi nag Yàlla dina wax nit ñi ragal nga Yàlla wala baax nga wala bon nga. Ni nga mel Yàlla dina ko wax nit ñi. Moo tax boo bonee ba pare yaakaar ni nit ñi dañoo xam ne ku baax nga, déedéet. Maanaam boo bonee nit ñi ñoo la bàyyi ci biir, waaye xam nañu ko bon nga. Boo baaxee it nit ñi xam nañu ko baax nga. Moo tax baax rek am solo, baax dong am solo. Dégg nga ko? Yàlla mu ni walakin, waaye nag, qulu, wax leen, aslam naa, tuub nañu, dugg nañ ci lislaam. Wala maa yadxuli, duggugul, al imaanu, gëm Yàlla, fi qulubikum, ci seen xol. Yéen de gëm Yàlla duggul seen xol de. Bu ca duggee du ngeen wax ne gëm naa Yàlla mukk. Dégg ngeen? Wa in tutiu Allaha, nee na su fekkee da ngeen a topp Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam ba, da ngeen a topp Yàlla ak yonentam ba, laa yalitkum, du wàññi ci yéen, amaalukum, seen jëf, shay'an, dara. Su ngeen toppee Yàlla dëgg-dëgg, topp Yàlla, topp yonent bi dëgg-dëgg, topp yonent bi, di jaamu Yàlla, ragal Yàlla, seen jëf Yàlla du ci wàññi dara, dana leen ko fay ba mat sëkk ba yowmal qiyaama. Kon jërul ndam, jërul wax. Inna Allaha, ni ko Yàlla, gafurun, jéggalaa kon la, rahimun, yërëmaa kon la. Yàlla mu ne innamal muminuuna, na ngeen xam ne jullit ña, ña gëm Yàlla ña, alladina, mooy ña nga xam ne amanoo, gëm nañu Yàlla, amanoo, gëm nañu, billahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam ba. Yàlla mu ne ñi gëm Yàlla dëgg, jullit ñi dëgg, borom imaan dëgg dëgg dëgg, mooy ki gëm Yàlla piir, gëm yonent bi piir. Maanaam day jëfe Alquran, di jëfe sunna. Maanaam day jëfe Alquranul Karim, day jëfe ndigali Yàlla, di jëfe sunna, mooy jëfe ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag summa lam yartaabu, te duñu sikk sàkk mukk. Gëm naa Yàlla ba noppi di sikk sàkk ci gëm Yàlla gi. Maanaam man de maa ngi joxe sama alal fi sabilillah, est-ce que alal ji ma joxe Yàlla dina ko nangu? Ah, alal ji daal naa ko téye. Wala maa ngi dem jàkka ja, est-ce que man sama dem jàkka gi dana am na njariñ? Maanaam boo gëmee Yàlla doo sikk sàkk ci wax Yàlla, doo sikk sàkk ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonent bi ndeysaan dafa mas a am lu mu daan joxe, da daan jël tàndarma daan ko séddale saxaaba yi. Benn bis mu jël tàndarma ji jox Bilaal, ni ko: "Bilaal, jëlal tàndarma ji nga séddale ko ñii." Bilaal jël leget gi def ko ci, jël tàndarma ji def ci leget gi, di tibb di joxe, di tibb di joxe, di tibb di joxe, ba mu yàgg këll bi mu yor mi ngi bëgg a jeex. Bilaal bëgg naa woon yonent bi ne ko kat mbir maa ngi jeex di.
Mu geestu yonent bi xool ko. Yonent bi ni ko: Bilaal, joxeel te bul ragal ci Yàlla ñàkk mukk, joxeel rek na dem. Maanaam kon nee na ko joxeel lépp li nga am te yaakaar Yàlla, bul sikk sàkk ci Yàlla. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu, joxeel nag te bul sikk sàkk ci Yàlla. Mas naa ko nettali ci sama benn waxtaan, sama mel ne mbokkum jullit bu baax, ñoo bokk nekk ci jenn daara juñ doon jàngalee. Moom ndeysaan daa amee woon bor, borob 2000. Borob 2000 la amee, mu war koo fay tàkkusaan, te kim ko war a fay mi ngi julli si tàkkusaan ci jàkk ji, war na koo fay. Mu ngi yor 1000. Mu ñëw ni ma: Amoo junni? Waa ji ki ma leen di nettali Omar Gueye la tudd. Jëf ji moo baax moo tax ma tudd leen tur wi. Mu ne ma: Yoroo junni, lebal ma, damaa war a fay diw sàngam 2000 bu tàkkusaanee. Ma ne ko: Man de yoruma junni. Mu dem abbu suñ meneen mbokk mu jàngale foofu ci daara, ñu ne ko: Yoroo junni? Ma ne ko: Yoruma junni de. Mu laaj ba maanaam daal wër na ba sonn, amul junni. Léegi nag kan am na problème, ndax waa ji dana ñëw tàkkusaan, te bu ñëwee mën na koo wax lu ko mett, lu ko neexul. Mu daal di génn dem ci suufu daara ji, maanaam ci daara ji, ci buntu kër gi mu taxalool, am na benn maire boo xam ni bëgguma wax tur wi, maire la boo xam ni dañ koy faral di ko dimbale. Waa ji jël junni bi ni ko: Maire, am, maa la ko jox ngir nga faj sa aajo, su waat da nga ciy joxe dépense, wala maa la ko may fi sabilillah, jëlal. Daal di dellusiwaat. Ñu ne ko: Waaw, yow Guèye, da nga am mbaa am nga? Mu ni: Junni ba ma yoroon sax saraxe naa ko. Yow xanaa da ngaa dof, yaa ngi war a fay, nga am benn junni di ko joxe. Mu ni: Léegi man àbb naa ba sonn, aw ma, naa ko lebal Yàlla ndax Yàlla fay ma. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Noonu la ko waxee, ndax nee na moom aaya bi mu gën a gëm ci Alxuraan mooy aaya boobu. Ay 4 heures danaa tuddaat seen tur, waa bàccali bàccali Kaffrine lañ dëkk. Ndax li tax may tudd tur yi, mbir mu leer la li may wax nii. Dañoo amoon doom ci daara ja, ñu ñëwoon jamono jooju nag, jógee ca bitim réew ñëw Sénégal, nekk fi ba war a ñibbi. Ñu ne comme que dañoo war a ñibbi te gisaguñ seen doom ji, nañ jaar te bu ñu dem Dakar, bu aéroport bi Dakar la nekk, ñu ne bu ñu dem Dakar, comme dañu romb Kaolack, nañ jaar ci daara ji nuyu waale leen, nuyu xale yi. Biñ jaaree ci daara ji nuyu xale yi, waxtaan ak ñoom ba àggal, war a dem, daal di yëkkati 4000 jox Géy, ni ko: Léegi 2000 yi jël leen ko yéen ustaas yi, 2000 yi ngeen séddale ko xale yi. Léegi ñu ne ko: Léegi jëlal su 2000 fay. Mu jël 2000 yi la fay la mu war a séddale daara ji nag, ñu jënd ci warga ak sukar ak suñuy aajo ak ya ca des. Léegi fay na, am nañ lu ñu ne ataaye. Kon Yàlla noonu la mel. Boo nekkee ak Yàlla, doo sikk sàkk, doo ragal. Da ngay gëm Yàlla ni Yàlla mii may jëflanteel, li ma wax da koy def. Waaye boo amee benn sikk sàkk wala benn ragal rek, kon yow gëmu ko Yàlla. Moo tax ma ne la investissement bi gën te gën a gaaw mooy defal Yàlla, joxal Yàlla rek. Bu la neexee sax bul dem banque di ubbi compte de, yow del jox Yàlla rek, ndax aajo joo am Yàlla faj ko, sa njaboot aajo guñ am Yàlla faj ko, ba noppi nga am tuyaabay sa borom tabaraka wa taala. Ndax Yàlla moo ne ko ku ma jox ma delloo la lu ko gën. Kon bul am sikk sàkk, dégg nga ko. Summa lam yartaabu, te kon ñoom du ñu sikk sàkk. Waaye nag wa jaahadu, ñuy jihaad, bi amwaalihim, ci seen alal. Gis nga ko, alal sax la Yàlla jëfandikoo fii. Mu ne te ñoom kat bu ñu dañuy jihaad, joxe seen alal, wa anfusihim, ak seen bakkan. Saxaaba yi dañ daan dem xare, yóbbu seen alal, yóbbu seen bakkan, ndax dañuy ñëw ci yonent bi ni ko dañoo war a dem xare, am maa la dimbalee lii. Aboubacar indi, Omar indi, Ousmane indi, Ali indi, ñeneen ñi am ñëpp indi, ba noppi nag gàddu seen jaasi dem. Kon joxe ne seen alal, joxe seen bakkan. Te boo demee alal ji moom du dellu si, bakkan bi nag mën naa ñëw, mën naa bañ a ñëw. Kon wajaahadu, ñu daal di jihaad, bi amwaalihim, ci seen alal, wa anfusihim, ak seen bakkan, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Ulaayika, ñooñu gaay, hum, ñoom, As-saadiquuna mooy ña dëggal, mooy ña dëggu, mooy ñi dëggu kat. Am na ñoo xam ne ñu ngi denc sa banque bi ay milliards, boo àggoon ci ñoom ñaan leen 100 ñun la amuñu. Boo leen àbboon ñu ne la amuñu. Tant que deewoo ba mbooloo mi dajaloo, duñ fa ñëw ñu ne maa joxe nangam. Bu mbooloo mi taxawee daal ñu ne maa joxe nangam. Bu mbooloo mi taxawul duñ wax dara. Boo demoon ci mbooloo mi ni ah, ñu ngi sàkku ndimbal, ku ñu mën a dimbale ci jàkka ji wala ci daara ji, dana am ku jóg ni maa joxe 10 ton. Waaye boo ko fekkoon këram, xëy na ci néegam, waxtaan ak moom, mun la awma. Kon Yàlla mu ni ñi dëggu laa soxla, waaye soxla ma ñuy ngistal. Waaye nag tekkiwul ku joxe ci mbooloo rek da ngaa ngistal de. Mën ngaa joxe ci mbooloo te ngistaloo. Yàlla dafa maandoo. Kon bu ñu wax, nañ wax ci ñaari wax yépp, ndax mën ngaa nekk ci mbooloo bi ñu ne ah, ñu ngi sàkkul ndimbal daara ji wala jàkk ji, nga xool mbooloo mi ñëpp ni tekk, nga bëgg gaay joxe, nga jóg ni joxe naa 10,000. Su ko defee nag yeewi nga gaay. Loolu moom lu baax la. Waaye nag joxe ko ngir ñu ni ah, diw de moo joxe 10,000, moom de dafa bari alal, loolu moom moo baaxul. Waaye maa ngi joxe pour ñëpp joxe, loolu lu baax la. Waaw góor, waaw kay, Baye Ndiaga noonu la daan def, Baye Ndiaga donga.
Dama la ko très bien jumaa ji. Porte yooyu noonu.
Waaw.
Joxe naa nangam, ku ma ci fekk ma doon.
Waaw góore waay, maanaam ba ñu laaj bunti jàkka ja, moo ni maa joxe nangam, ku ma ci fekk ma dolli. Waaw góor, yu mel noonu mën naa nekk fekk da ngaa bëgg a ñaax doomu aadama. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, barkeel njabootam gi fi des. Dégg nga ko. Qul, nee na ko waxal, atuallimuuna Allaha, ndax da ngeen di xamal Yàlla, bi diinikum, seen diine ji? Yow noo mën a gëmee Yàlla ba noppi ñëw naan ko Yàlla man gëm naa la? Jërul wax. Wallahu, Yàlla, yaxlamu, moo gën a xam, maa fi samawaati, li nekk ci asamaan, wa maa fi ardi, ak li nekk ci suuf. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam na, bi kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon. Xam nga mënoo ñëw di saraxe ba pare taxaw ne ko Yàlla saraxe naa nag, dem jàkka ji ba noppi ne ko Yàlla dem naa jàkka ji. Yàlla xam na ko, jërul wax, jërul leeral, jërul doomu aadama yi di xam. Dem jàkka ji ba noppi dem ca grand place ba naan man de man jàkka ja laay jullee. Jërul wax di, xanaa defoo ko ndax Yàlla. Man de jàng naa juróomi isbu Alxuraan démb ci guddi. Lu tax nga koy wax? Xanaa Yàlla taxul. Kon jërul wax, Yàlla xam na lépp. Wallahu, Yàlla, alimun, aji xam na, bi kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon. Yamunnuuna, nee na dañuy ndamu, alayka, ci yow, an aslamu, ni ñoom ba tuub nañ. Gëm nga Yàlla rek taxaw fii naan man gëm naa Yàlla, waaw man damaa gëm Yàlla, damaa ragal Yàlla. Mi ngi mel ne nga joxe ci jàkka ji, yaa jënd tàpp yi ba pare, foo taxaw naan maa jënd tàpp yi nag. Waaw, yaa ko jënd, waaye Yàlla nga ko defal. Maa jënd rajo jàkk ji nag, na nga xam. Maa jënd ventilateur yi, maa ko peinture. Jërul wax, bàyyi rek, yaa ko def, yaa ko def, waaye Yàlla xam na ko, jëratul wax. Moo tax nag dañu ndamu ci yow ni an aslamu, tuub nañ. Qul, nee na ko waxal, waxal, laa tamunnu, bu leen ndamoo, alayya, ci man, bu leen ma wax li ngeen def. Waaye nag laa tamunnu, bu leen ndamoo, alayya, ci man, islaamakum, seen lislaam ji. Jarul ngeen di ñëw di ndamu ci man naan tuub nañ, gëm nañ Yàlla, ragal nañ Yàlla, jëru ko. Bal li fi nekk, Allahu, Yàlla, yamunnu, moom kay moom Yàlla moo xéewale, alaykum, ci yéen. Ah, Yàlla de moo leen xéewale, an hadaakum, mu daat leen di jubal, lil imaani, ci gëm Yàlla. Yaa jënd tàppi jàkka ji, ah, jërul ndamu de, ndax Yàlla la xéewale rek. Mën na am bu xéewale woon sa mbokk mee mu def ko te du ko wax. Yaa defar ventilo yi, jërul wax kat, ndax Yàlla la ko xéewale. Mën na ko xéewale sa mbokk mee mu def ko te du ko wax. Kon day bal li fi nekk, Allahu, Yàlla, yamunu, mooy ka nga xam ne moo xéewalee, aleykum, ci yéen, an hadaakum, mooy mu jubal leen, lil imaani, ci gëm Yàlla, in kuntum, ndegam nekk ngeen, saadiqiina, di way wax dëgg, di wax di way dëgg. Inna Allaha, ni ko Yàlla, yaalamu, moo xam, xayba samawaati, kumpay asamaan, wal ardi, ak suuf. Wallahu, Yàlla, bi ma taamaluuna basirun, aji xam la, aji gis la, bi ma taamaluuna, ci mboolem li ngeen di def lépp. Foofu la saar wi yam. Kon foofu la Suratul Xujuraati yam. Yàlla nañu Borom bi tabaraka wa taala nangul.
Li ñu wax nii, Yàlla na ko nit ñi dégg ci déggin nga xam ne mooy bëgg na baax. Nañu jàpp ni lépp lu ci jub te wér te leer mooy waxi Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lu ci dëng te du dëgg te leerul, sunu wax la rek ak jaxase ak seytaane. Noo ngi koy jéggalu sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.